Waaw, évidemment. Yow daal su ma amoon copain sax mën neen flirter, maanaam ay embrasser, mais ay katante moom damay croiser ndey la.
Ah, mën ngeen a lanante froissé mooy lan?
Man
Maanaam fóonanteeg yooyu.
Waaw, fóonante rek jeex na, mais ay kattante boo ma ko laajee damay met sa ndey pare si.
Ah, mais fóonante ak fóonante ga mën nañoo fóon, mën nañoo làmb dugal baaraam ak yooyu nag.
Déedéet, loolu dum la ko sax permettre kapo.
Mais yow kon tey ji yow boo amoon sa copain lan yow taala say lamp yow roq yi.
Taaluwuma ko, li nga def moo tax dama doon jooy, barki Yàlla.
Da nga doon lan?
Dama doon jooy ndax li nga def.
Looy jooy? Yow yaa saytaane de.
Seytaane ma, yow war ngaa def lii jigéen.
Moom lu muy jooy? Nee na da doon jooy. Loo doon jooy léegi?
Lu doon lu ma doon jooy?
War ngaa def nii jigéen.
Lu muy léegi wuyu ma. Fatel may naa la nga posé ko ay question.
Yow war ngaa def.
Nee na da doon jooy.
Déedéet, yow laay waxal, yow war ngaa def nii jigéen.
Jigéen ñuy photo seen tata di yónnee di def vidéo.
Buñ la ko yónnee nga jël seen numéro nga woo leen yee.
Xalaatuma ko, xaroo ma ko gënal.
Ah.
Xaroo ma ko gënal.
Kattante mosoo ko def? Non, ay demande yu may laaj de.
Yow man dama diin de, man ku ma xam-xam ne doxuma ci lu ñàkk fayda, dugguma ci lu ñàkk fayda.
Kon yow boo am kii moom Fatel nee na moom bu amee far fóonante dina ko def ak yooyu ay lambu taat, mais nee na du kattante du ma ci koy.
Mais bien sûr, wax na dëgg.
Ah, duma ko def. Tax ma koy def?
Waaw, yow lan mooy sa règlement?
Mais man dama xam sama bopp en fait. Gis nga man dama
Yow tamit fóonante kese?
Nga ne?
Fóonante kese ngay def?
Loolu noonu ci couple la bokk, mais dama xam sama bopp, am naa samay limite, am na yenn yoo xamante ne man duma ko def. Am na
Waaw, ma ne yow ban nga ciy def?
Relation bu nekk day am loolu, mais ay affaire quant à affaire sexe moom dama ko jël tegee
Fóonante kese.
Waaw, vraiment.
ko ne parce que man doxuma ci loolu.
Mais lambu loxo nag, baaraam?
Doxuma ci.
Boobu baaxul.
Baaxul.
Baaxut.
Lambu taat?
Baaxul.
Baaxut.
Fóonante rek.
Kese.
Fo waaw, fóonante rek.
Ween.
Ween dee.
Donc koy mën nga toog mënoo ko nga def.
Lambu ween moom baax na moom ah Fatel.
Ah ah.
Non, Fatel dina nangu boobu yow resal say ween Fatel lambu ween.
Su ko munul moom na bàyyi. Laa mu ween dee duma la ko permettre sax, sama ween yi kenn du ko laal.
Yaa yee bañal de.
Ween bi moom c'est à confisquer et réservé à mon futur mari. Jeex na tàkk.
Yaa wax dëgg de, barke Yàlla, xale góor yi nga xam ne jaruñu cottu ndeyam.
Ah, vraiment.
Ku ci yàq sa avenir de yow la.
Duma ko sax def.
Ku yàq.
Ah, mais ba pare man bu ngeen jógee di photo seeni lëf di yónnee, su ngeen paree di ma woo di jooy, man loolay sama problème.
Kapo kapo bàkki Seydina Mohamed, loolu duma ko def.
Milkzo.
Billaahi duma ko def.
Borom jooy yaa ngi noonu roqee, xanaa da ngaa jooy ba pare.
Billaay man kafuma de, li nga def daf ma metti, dama jooy kay te duma ko nëbb.
Da nga doon jooy. Ah, jooy nga ba pare.
Dama jooy. No, ba nga doon wax ak moom dama jooy.
Xam nga wuyu ma, dégg nga kii ni mu fi wax, ñii lu nu wax mooy dëgg, mais yow li nga wax yenuwul maanaa.
Yanu na maanaa kay.
Ah ah.
Yanu na maanaa bu baax.
Déedéet.
Bien vrai, man d'accorduma déjà le fait que ngay nekk en couple di yónnee say awra koo xam ne surtout takku la, mais au moins vidéo yooyu bu ñu juumee ba agsi ci yow.
Déggal TikTok nee na da ngaa gis kuy laalante naan da ngay laalante. TikTok kon dafa bëgg a wax ne yéen da ngeen di kattante, mais du ngeen wax ne da ngeen kattante.
Eh, TikTok bu ma tojal de.
Dégg nga li TikTok bind ay.
Am na question yoo xamante ne kenn du ko tontu.
Da ngay gis la.
Ah.
Kii moom dafa kon na bon.
Mais yow mosoo yónnee say wen roq?
Ka man mi?
Non, roqee laa wax.
Nga ne?
Mosoo yónnee say wen?
Man duma def yooyu, mais bu kenn juumee ba yónnee ma yooyu, man dama koy sutura, dama koy effacer.
Non, yow laa wax, yow est-ce que mas nga yónnee laa wax def comme ni ñu koy defee ñoom di baaraam ak yooyu di yónnee.
Musuma yónnee yooyu. Man duma yónnee yooyu, duma def yooyu. Te bugguma nga laajaat ma encore yooyu.
Ah, doo ko yónnee, doo ko.
Man li ma lay wax sama dëgg laa lay wax. Bu la neexee après nga woo ma sax téléphone ñu wax ci.
Non, loolu dëgg la de, loolu dinañ ci wax.
Instant yi kafuma.
Maanaam dama lay laaj nii ku fi dugg dama lay laaj ndax di nga def loolu yow quoi sa part bu doon yow.
Laaj ko ñooñu noonu di dispo pour di la tontu ci yooyu, man tontuwuma la ci yooyu.
Ah, roxee lu la doon tot.
Parce que amul sens, tontu yi amul sens. Man maag yow wax maag yow waxtaan nañu ba wax naa la man maay ban genre nit.
Ah non, am na sens de.
Xam nga ni man duma ko ñàkk fayda, loolu xam nga ko
Ay demi xol bu rafet la yor.
Ah, mais doo ko def daal diggante ak Yàlla.
bu baax.
Sama vie privée la, maa ko moom, mais duma ko partagé yow tamit.
Waaw, mais da ngay kattante.
Waaw, c'est ça, merci. Loolu leer na, xam nga kii lu wax dafa leer, loolu mooy nit.
Man ak man ak ñoo yam kii
Waaw, mais day kattante. Loolu confirmé na maanaam dafay kattante.
mais xam nga su ma
Mais am na wax.
Waaw, léegi nag kattante googu nag xam nga lan moo gën a bon di kattante ba ma jot sa vidéo kattante nag nga doog a ñëw di confirmer.
neexee wax. Xaaral. Adamo, noppi ma noppi.
Teel a confirmer ca teel moo gën de.
Xam nga su ma neexee dama koy def mu neex dara.
Merci.
Da nga koy def moom. Damaa bëgg rek loolu mu leer, da ngay kattante.
Kapo.
Waaw.
Mais ko
Kapo.
Non, day kattante.
moom sama yëf la.
Jël naa xoola Kapo.
Su ma
Kapo wuyu
Day kattante, waaw.
neexee.
ma, def naa live ah.
Waaw. Waaw kay, waaw.
Kapo, def naa live ah.
Sama yëf la kersa.
Yaa ngi may dégg ah?
La.
Waaw.
Déglu leen ma. Kapo.
Waaw, noo ngi lay déglu.
Def naa benn live ah, yaa ngi may dégg? Xale bi jigéen bi xam naa ko avant quoi, expliqué ma nee na day jaay boppam. May def benn live quoi, ñëpp dugg dox seen jaar-jaar. Mi ne TikTok man gis nga ni ma gisee nii musuma xam góor te xam naa ne barki démb la si jóge. Tu vois, ça veut dire que jigéen ñi suñu duggee si live bi dañuy impose naan non
Oui. Mhm.
Mignon barbier de
xawma góor.
Parce que ñu leen seetaan mu bëri.
kattantekat bu mag la.
Merci.
Mhm.
Dañuy dugg naan xawma góor fekk xam nañ góor bu yàgg.
Dëgg.
Kenn du xam góor ne xam naa góor.
Xam nga la
Mais yéen ñaar ñi mosuñu cee katt kenn
Góor xam nga.
Adamo kii kenn public di ko wax.
ba mu saw. Fatal.
Dëgg.
Nga ni?
Yow ak kat yi mosuñu cee katt kenn ba mu saw.
Ay Yàlla na ko feke.
Dootu xoonam.
Testeur rek na.
Waaye yow Kapo, looy déggee xanaa tuun?
Mosoo saw.
Musum yow li ngay wax ni musuma ko def.
Adamo
Xawma lii.
Ma ne du Kapo.
maa ko moom.
Kat yi mas nañ laa katt ba nga saw.
Kapo wuyu ma. Kapo wuyu ma.
Ay yow Fata ma Fata.
Adama, yaa may dégg?
Fata.
Ah.
Adama, bu dee pari foot la woon du ma ne bu dee pari foot la woon du ma
Fata bàyyi waay.
Non mais dëgg la.
teg si moom de.
Dëgg bi lay bëgg ngeen wax.
Lii xawma ko di.
Waaw, nga ne de.
Ma ne bu dee pari foot la du ma teg si Fadel de. Bu dee pari foot la woon du ma teg si moom.
Ah.
Ay man daal man yéen daal yéen